Reere ji kër président. Mi mee ko wax de.
Waaw, mi
Wala mu dem njogani ko fa, wala mu dem aña fa. Dem sëgg ci président: waa président, man daal fi mu ne nii dëkk bi naqare na naqare goo xamante ni fu nekk ñu ngi may demander social. Su ma sañoon daal dana am benn somme boo ma dimbalee pour may mën a dimbale ñi nga xamante ni ñoo may ñaan ay ñoo may ñooy sàkku ay affaire sociale ci sama côté. Mi mee ko wax. Te loolu dëgg, xoolal, ba ma ko xamee du tey, ba ma ko yëgee ci nit du tey.
Mais président
Alhamdulilahi rabbil alamin ba ko Mimi génne ba pare nag, tegal leen ci ne leen man mii di wax ak yéen, ci gàttal, ci wax wolof, dama jege président de la République.
Mais président ci boobu de jamono, sachant que ni Sonko am na ay fonds, lu tax moom mu ko daan jox ci ay fonds?
Waaw, mais fond bu ñëwee ne ko tey jii kat am naa jigéen ju tudd Penda Badji, moom kat dafa toll ci situation tel ak tel ak tel. Fonds yee nga ma jox nag, maa ngi ko def ci nangam ak nangam, comme ni mu ko layele ay oto ci affaire Casamance yu kenn xamul. Mais président yërmandeem romb na ci loo xamante ni mën na ci régler Penda problème am, mën na ci régler Khalifa Ndiaye problème am. Pourquoi pas bu ko Ousmane Sonko demandé benn somme 500 millions wala benn somme 100 millions pour régler problème boo xamante ni njort na ni problème boobu problème mu Sénégal la.
Ah déet, waaye nag bu Sonko amee ay propre fonds, xëy na président mën na ko wax ni ko demal léegi ci say fonds.
Mais xam nga luy tontu ji? Du loolu lay tontu. Mooy pourquoi mu lekk wàllam ba pare, wala boog du wàllam sax, mu lekk fond ba pare, wala mu toog ci fond ba pare, dem di sàkku ji ci président mu koy wutal rallonge wala mu koy jox lu mu dem liggéeyi ci wala lu mu joxe nit ñi. Loolu moo jar a poser question ak li muy woote. Xam nga tuuti.
Lu tax loolu?
Xam nga tuuti, président Diomaye, loo ko mënti wax, ubbiwul rajo di ratatati de mille neuf cent de deux xaw ma mille neuf cent 2014 xaw ma 2021 ba fii may wax ak yow, ubbiwul rajo. Fu nekk mu taxaw fa di sikkal doomu aadama, wala muy sikkal institution yi, wala muy sikkal magistrature bi. Mais ki ko def ba pare ne am na nu mu ko mën a faje, am na nu mu ko mën a saafara, am yoo xamante ni mu ne moom ngoram ak diine mayu ko pour mu koy jëfandikoo. Ko kay moo am war a am ngoru ëllëg di bañ a def loo xamante ni dañ na xam nga xeebu gu bon gi mooy nga nekk ak ay nit di yaasar yaasar yaagar yaagar yi di dem di ñëw, te nit ñooñu jàppe wuñ la nit. Mais yaakaar naa Maham Diallo am na tuuti wilaya.
Waaye dafa am lu ci am.
Da ci am mooy la.
Sonko bi mu defee déclaration bi ni yooyu la fonds géré ko woon. Ni sax am na à un moment donné lu toll ci somme bi nga xamante ni génn na ci kees yi. Waaye daanaka daal jaar woon ci loxoom. Ki nga xamante ni moo di ancien DAGE pour primature di Macodou Sène. Te dafa xëy ci xëtu yéenekaay bu mel ni Populaire bi daal di ci indi ay leeral. Moom nee na waaw, nee na en tant que DAGE, moom mësta gérer ay fonds spéciaux.
Musta am.
Nee na tamit un homme politique doit avoir un discours responsable et demeurer conscient de l'impact de son discours. Il faut aujourd'hui que les gens regardent le régime juridique de ces fonds spéciaux, voir en profondeur ce qu'il englobe, qui doit en disposer. Comment peut-il prendre 940 millions pour acheter ces 27 véhicules en violation de ce texte qui régit le régime d'acquisition des véhicules d'administration? Moom sax ŋàññ na, yemul rek ci leeral nii.
Pend Pend.
Oui.
Yàlla na ma Yàlla jéggal, waaye Ousmane Sonko bett na ma, gën na ma bettaat sax. Tu sais pourquoi? Ousmane dañ fi taxaw, man dem naa ba koy tagg ci primature ndax ni mu ko téye. Man Khalifa Ndiaye. Suñu delloo ci samay vidéo, damay taxaw di wax ba muy wax naan clim yi nañ ko wàññi, machine à café yi nañ ko éliminer ci bureau yi, di lim di lim ba ni moom day ubbi ay fenêtre am, n'est-ce pas? Moo ko waxoon suma juumul. Pend, ku yilif primature, ku yilif Assemblée nationale?
Actuellement Ousmane Sonko.
Waxuma actuellement sax. Jamono ba muy weesu dañ naan Malick Ndiaye, Malick Ndiaye, Ousmane Sonko mooy patron, parce que Ousmane Sonko mooy réclamer ni moo am 130 députés ndax moo jiite Pastef, te Pastef moo dem élection. Waaye ñoom jënduñu oto yu bees. Da nga xam njëgg. Ba fii may waxe yow, Thierno Alassane Sall jëlul otoom.
Dëgg la.
Xaw ma démb ndax jël na ko wala déet.
Jëlu.
Parce que daf ni oto yu ñu engagé, xaw ma lu muy jar, xaw ma marché bi fu mu jaar ak nu mu demee. Man Thierno Alassane Sall du ma jël oto yooyu di ko war di ko dawal.
Loolu la wax.
Te mu nga ca ba léegi. Ousmane Sonko yilif niñ koy tuddee ti Assemblée nationale boobu. Ousmane Sonko, ñu ne ko léegi primature dañ ko war a jëndal ay oto yu bees, mu ne jënduma. Ñu ne ko lu tax? Mu ne oto yi fi yi ñu fi fekk baax na. Ñu ne ko am na yu paan, mu ne réparer leen ko. Gaa ñi tàccu ne kii kat moom soxlawul li nga xamante ni mooy yàq alalu réew mi. Ñu noté kon assemblée am nañ oto yu bees, te moo yilif assemblée, ndax ku fa nekk ci moom ngay noyyee, moom ngay waxe. Mu wëlbati ko, ñu ne ko jëndal oto, mu ne jënduma oto, parce que oto yi ma nar a jënd yu bees am na yu fa nekkoon. Déglul waxi Ousmane Sonko. Léegi ñu déglu tontu wax, déglul waxi Ousmane, ñu déglu tontu Sonko.
Ousmane ay Sonko di.
Waaw, Ousmane ay Sonko. Waaye nag du ñu benn, ndax Sonko, Ousmane bu xëyee wax, bu ngoonee Sonko ne ko déedéet, du fii. Déglu fi may waxee de, su dul dëgg nga ne ma du dëgg. Ñu toog ba jamono Ousmane Sonko, Sonko moomu taxaw. Ousmane ma waxoon démb, taxaw ci jamono ni jënd naa fi ay oto yoo xamante ni oto occasion la, deuxième mai. Lu taxoon mu ne nañu réparer yi fi nekkoon? Yi fi nekkoon lan la? Du deuxième mai?
Mais nee na mooy oto yi.
Non, yi fi nekkoon lan la? Du
Mais nee na mooy oto yi ONDAC saisiroon.
Waa, ma ni yi fi nekkoon.
Mooy yi ñu saisiroon ci Dansar.
Waaw, ma waxuma yi fi nekkoon laa wax.
Nee na bu ko jëndul, ay morom a koy jënd.
Déedéet, yi fi nekkoon du deuxième mai. Waxuma loolu, ci problème mu fonctionnalité oto bi laay wax ak problème mu oto bi, ni mu âge bi mu amee, dayo bi mu amee.
Dama lay expliquer, c'est-à-dire loolu la waxoon, waaye dafa jël saa gës gis benn opportunité bu ta présenté wu, mu saisir ko.
Waaye yow, loolu moo tax ma ni la Ousmane ay wax ci suba gi 4 heures wala 16 heures, Sonko weddi ko. Yow nag yaay seet ban nga cee gëm. Man nekkatuma ci logique gu gëm Ousmane nii weddi Sonko. Logique bi ma nekk mooy boole leen ñoom ñaar ñëpp, tuur leen, parce que luñ ma wax suba, bu ngoonee mu dañ. Ousmane lan la defal diine? Ba nga dee journaliste ba léegi, waxal ma ci sa plateau bi ñi nga fii recevoir ak li ngay lire ci journaux yeeg revue de presse yi, lan la Ousmane defal diine? Ba ca Casamance ga nga xamante ni fu mu tourné dem fa ziar wala mu dem fa ab benn gàmmu, lan la defal diine?
Mu ngi dem ci kër kilifa diine yi de.
Non, lan la defal diine? Lu ñu lu symbolique loo xamante ni, xam nga, buñ ne Macky Sall lan la defal diine, ñu ne tabax na juma, tabax nay jàkka, participer na ca, ah, wëlbatiku na dem tabax ay kër yoo xamante ni daf ko jagleel këru kilifa diine yi fi nekk. Mu nekk loo xamante ni amul woon, te ba bañ koy ñàkk, ay bâche lañ doon jël di ko taqale pour mën a recevoir, wala ay tente pour mën a recevoir seen i gan. Léegi Ousmane mi ñëw moom en tant que premier ministre, président Diomaye yëkkati lépp jox ko, ba yëkkati golf bi jox ko fi pend. Dinaa dellu si ci golf bi, nga jàppal ma golf bi, point boobu dinaa ci wax. Ousmane moom lan la defal diine?
Defal na leen ay visite officielle ak ay ziar.
Yan visite officielle?
Seeti kilifa diine yi, waxtaan.
Mooy ziar, dem seeti leen, wax leen.
Ñaanal ko.
Loolu mooy defal bi, loolu lañ ko fale woon.
Loolu baaxul.
C'est dommage. Man ku ko xam na ma wax lu mu defal diine, gannaaw moom dafay xool doctrine Seydina Muhammad mu koy roy.
Yow bi nga doon ànd ak moom, gisoo dara mu defal diine?
Mais moo ma tax ma posé question, moo tax ba mu nekk posé leen question lu mu leen defal.
Mu def de, am na ñuy démissionné.
Ma ni ba waaye am na ñu muy dem, am na ñuy xam nga ko ci mujj, Babacar, sama Babacar ma dëkk fële ca wetu Tiwaawan, démb la démissionné. Dama ni Modab boobu lan la leen defal? Modab daal.